Xeer bi laay ragal.
Des fois léegi bu ñu gis ni bu ñu gisee ni xaw naa dellu ginnaaw dañuy génnaat moom nga.
Ñoom ñoo jógee fële ci avenue Cheikh Anta Diop am ñu fa nekk jàkkaarloog grande porte, am ñu fa nekk. Léegi xale yi fi mu toll nii dañuy am jafe-jafe mu nag léegi génn foofu wala soit ñu
Tem duñ bàyyi.
Dafay jafe pour ñu Génn foofu.
Gars yi ñu ngi dóor noonu. Ay waay, gars yi war nañoo sant presse.
Dañ leen tañ.
Leen di waaw yéen a ataaya grand sama cadre bu ñaawul bi.
Am na ñeneen ñu fa nekk.
En tout cas, il y a eu un blessé grave. Je crois que c'est très grave parce que tout le monde court vers lui. Il y a un blessé grave au niveau des étudiants. Je vous l'ai dit, il y a un blessé grave au niveau des étudiants.
Abdou Khadir, Abdou Khadir.
Grave. Il y a un blessé très très grave au niveau des étudiants. Il y a un blessé qui appelle. Les étudiants appellent. Mais tout le monde
Am na étudiant bu gaañu, am na étudiant bu gaañu.
Il y a un blessé grave. Un blessé très grave.
Voilà, dafa mel ni dafa am benn étudiant bu blessé ba yenn ci mbokki étudiant bi ñu ngi ko wër ne day mel ni daal mooy mel ni aussi Croix-Rouge ñoo ngi ci biir ñoom itam. Benn seen mbokk étudiant daal bu blessé moom la ñu yéene. Boo xoolee waa BIP sax, waa BIP ñoo fi ñëw, waa BIP ñoo fi nekk nii. Daanaka ñoom aussi ñu jël terrain. Yéen a ngi leen gis partout, boo leen xool rek police BIP ngay gis. Ñu ngi ci avenue Cheikh Anta Diop bi, sol seen yi ñuul ak seen ay casque, yor aussi seen ay bouclier. Étudiants yi ñoom itam ba léegi delluwuñ ginnaaw, ñoo ngi taal rek ñoom itam. Voilà, mu mel ni dañ leen a wër ndomba, dañ leen a mujjee wër ndomba sax, ndax boo xoolee fële ay élément de BIP yu fa nekk, élément BIP yu nekk côté boobu. Boo demee aussi ba ci couloir de la mort, am na ay élément BIP yu fa nekk. Boo xoolee aussi ci rond-point bi aussi am na ay élément BIP yu fa nekk. Dafa mel ni dem aussi bal blanc la ñuy dóor, dafa mel ni bal blanc la ñuy dóor. Du ñàkk aussi loolu moo laal seen benn mbokku étudiant. Boo xoolee image ci biir sax, ñoo ngi ko wër nii, yéen a ngi koy gis fële. Mu mel ni Croix Rouge aussi moo fa nekk ngir daal sauvetage gi mën a gaaw. Malick nekkul bureau de. Fay ma de, mais man nga jël ambiance, jëlal ambiance.
Waaw, non, lancé waat naa ko. Ñëw na. Ok, waaw, loolu laa doon, mais affaire léegi waaw, léegi ensemble laa jëlee.